Jërëjëf président conseil rural, ñu sant chef de service yëpp fi daje yëpp, autorité yëpp, ci turu président comité bi di Serigne Bass ak comité bépp. Di xamle rek ne lu commencé ci autorité yi fi teew, ci sous préfet bi ba ci préfet, naka jekk musuñu dañ di wane seen taxawaay, wax dëgg Yàlla, ak seen xereñ ci liggéey bi, ci li koy avancé. Bari na ay lu jàppandal liggéey bi yoo xamante ne lu ci bari seeni xalaat lay jóge. Loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax ci collaboration bu rafet bi ak yéene ji. Di xam rek ne comme niñ ko faral di waxee, sëriñ bi moom yitteem yépp mooy màggal gi jag, yitteem yépp it mooy nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, en sécurité. Waaye yitteem it mi ngi ci ñu man leen a teeru ci ay anam yu jekk yu ñu yellool, ba duñu manqué dara, ba it duñu courir it benn risque, ndax mbooloo fu muy daje fu ne am na lu mu laaj. Kon xanaa muy dellu di waxaat rek ne lépp lu ci warteef lu jëm ci lu aju ci autorité yi jëm si ci dëkk bi, yàgg nañ cee dox di ci wax. Lépp lu ci génne ci PV yi it, ñu ngi ñaan Yàlla loola yemb ci waxtu yi nga xamante ne moom la gënee ba yëf yi mën a dox. Ndax kenn dañu réer ne am na ci yoo xamante ni dafa war a teel, am na ci yoo xam ne nag xëy na mën naa xaar ba yëf yi jege. Waaye lu mel ne wér gu yaram, xaalis bi ci jëm dafa war a teel. Lu mel ne camion vidange yi dafa war a teel avant màggal gi. Lu mel ne yu bare bare daal yi nga xamante ni ay priorité la, ñu lijjanti ba priorité yooyu ñu mën koo boucler avant événement bi di ñëw daal. Loolu rek la ñu fi amoon lu ñu wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu Serigne Bass. Di xam la rek ne ñun suñu yitt daal mooy màggal gi jag, mooy nit ñi mën fi ñëw nekk fii dans de très bonnes conditions. Jërë ngeen jëf.